Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, Fekke TV ak Lutte Sénégalaise. Tey nag kon ni ñu koy def à chaque fois, nee naa leen dañu leen indil ay scoop yu graaw fii ba mois de juin wala ba juillet sax. Tey nag ñu ngi waat fi nga xamante ni kenn dootu la ko présenté, muy fii si Ndiaye Production. Ñu taxawalaat combat boo xamante ni combat jeune la, ñu nekk xale yoo xamante ni ba ñu bëggee seeni combat yàgg na. Tey nag duñu wax Paf Production taxawal combat bi à travers Fallou Ndiaye. Ñu war a bëri nag ci combat bi nga xamante ni moom mooy Zarko ak Ada Fass. Journée boo xamante ni dafa jaay boppam ba pare. Tony Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Guy gi. Kii di Bébé Guy gi amagul ci li nga xamante ne moom mooy defet. Tony Junior tamit su ma juumul tamit gisaguma fu ñu ko daanee. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar moom nag wax dëgg yàlla moom dina am koo xamante ni moom nag dinañ la wàññil ah ceer faa am ku ci dégg muñal. Ah dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Bébé Guy gi mu nuyoo ak ñi ngay seetaan à travers ñi ngi lay ziar.
Maa lay ziar. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prier si Mariama Salami, di ñaan sama waajur jigéen, yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaan sama waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla na suuf si kawam. Di ñaanal suma papa, suma nijaay, suma mag, suma lépp, mankani mendi bi génn àdduna barki Dembo Njaay, nga xamante ne kenn la si man. Su may bëre mooy def lépp. Suñu borom génnee ko, jël ko samay loxo. Maa ngi ci sant yàlla bu baax. Di ne waa famille chrétien njaago yëpp, combat bi combat am la. Di nuyu sama nijaay Claude Silva, di ko ne làmb ji làmbam la. Di woo bépp doomu géejawaay.
Ban Tony Silva?
Bépp doomu géejawaay maa ngi koy woo. Claude Silva suma papa, suma nijaay, suma magu yaay, maa ngi koy woo si combat bi, moom ak ay rakam ak ay magam. Di nuyu suma nijaay, suma nijaay Tiinu, maa ngi koy nuyu bu baax. Tiinu aw ma fayam. Papa Nando comme David maa ngi koy nuyu. George Silva maa lay woo si combat bi. Sa combat damay jaabante ba sonn, suma magu yaay nga. George Silva maa lay woo nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama adversaire, di nuyu ñi fi teew ñëpp, bàyyi seen yitte ndax ñun maa ngi leen di nuyu, di leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama papa Père Alain, di nuyu sama papa Père Alain, di nuyu waa Guédiawaye yëpp yëpp, surtout écurie Mor Fadam, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waale suma père Fallou mi décroché combat bi, ma koy ne yàlla na doon jiglaayam bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Wasalaam.
Tony Junior, l'enfant chéri de Kër Mbir, maa ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah, auzu billah. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli seen bi salaa salaam, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal tamit yàlla bàyyi leen fi ban fekk suñu njariñ bu baax a baax a baax. Di ziare waat waa làmb Ramdaan bi nga xam ne jóge na fi tey di woon saraxam, di ñaan tamit yàlla jéggal ko si yërmandem. Waaw, di ko siyaar bu baax, rawatina Sénégal yëpp, di leen nuyu bu baax, di nuyu fan sa Tony fépp fu waay mën a nekk, ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, rawatina gox bi ñu dëkk muy tund Jandeer. Xam nga mënuñu xam naa di leen lim dëkk yëpp après buñ paree incha allah. Waa tund Jandeer bépp ba Noto Saaw ñëpp ñu ngi leen di woo Ngajaga, incha allah ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di nuyuwaat waa war jaxal bu baax a baax a baax, waa Belew ba, xam nga, waa Liikeem, waa Ngexoo, xam nga, di nuyu waa Sibassor, waa Kaolack, xam nga, waa Koutal, di leen woo si combat bi, waa Ndiafat, xam nga, waa Julub, suñ père Julub maa ngi lay woo bu baax, xam na li ma ko bu baax, di ko siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, rawatina suñ fan si séeréer yëpp 100% bi nañ ñëpp jóg incha allah, 100% Tony, xale Tony cent ànd dooleel Tony Junior, Tony Junior international. Di bëggee ñëpp, képp koo xam yaa ngi participer di jàppale doomu Kër Mbir bi rek, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Di nuyuwaat assistance bi teew fii yëpp, rawatina site internet yi, gars yi di leen bëggee bu baax, yéen tamit Fatma di leen siyaare, di nuyu gars yi nga xam ñu ngi fi, di nuyu promoteur bu mag bi moom ndeysaan ku baax la quoi, Fallou, di ko ñaanal bu baax a baax incha allah mu lu man ren déwén mu man lu ko ëpp. Di nuyuwaat suñu adversaire Bébé Guy gi, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax bala suur si incha allah.
Yéen ñaar kan moo ci daan daw moroomam? Combat boo xamante ni bañ ko bëggee décrocher yàgg na, yéen ñaar kan moo doon delloo avance?
Non, man moom ku ma xam-xam man musuma delloo avance. Man Fatma, tey jii ma wax la leen, man ñu bëri naa trois combats yoo xamante ni adversaire bi si biir géew bi laa gisee, si biir làmb ji. Làmb bi sëñ Modou Niang, ku ne xam nga ko, ku fa jaarul xam nga ko.
Xam nga kon bu la naa diwa ngi nii, kooku moom mooy loolu. Kii jëkk nañoo dox suñu combat, sama mag xamu ko. Staff bi ñoom ñëpp ñu d'accorduñ, dañuy wër mbër mu ko ëpp tur, ku mënoo jeexal say morom affaire yooyu.
Kan booy bi?
Léegi nag ci lañ leen nangul loolu, mu dem prouvé waat, bërewaat daan, ñu bërewaat daan. Après Fallou muy décroché waat ko si bëggoon ko dugal si beneen journée.
Waaw.
Léegi nag mu ni 10 combats yi mat na, mais damay ñaan CNG mu dugal ko si. Léegi nag ñun wax nañoo ak moom ba d'accord ba joxe suñ kàddu. Ah, déggaatuñ Fallou promoteur bi. Kon nag bu ni Tony Junior moo yàq combat bi wala moo daw, ñun amul fenn foo xam te ni taxaw nañ fa pour saa buñ Fallou wooyee dañuy waxtaan ba juboo si kase. Amaana nag la tax amul si journée boobu moom ngeen koy laaj, waaye duñ Tony Junior ngeen koy laaj.
Ah, yow ñaat combat nga def?
Waaw, man maa ngi si huit combats, huit victoire, di ñaan yàlla mu gën a yokk bu baax a baax a baax a baax.
Ci kan la daa yàqoo combat bi? Yaa daan daw combat bi?
Lak Diop, Lak Diop bu boobe, Lak Diop bu Géejawaay, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Ah. Xaaral nga tiit.
Non, bëre naa ba fi ma toll nii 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 war a bëre, xaw ma sama papa grand combat la koy def, xaw ma lu mu koy def. Ba ma toll nii politicien musuma jàppale.
Ah. Ada Fass Zarko.
Comme dafa war a toll, dama war a toll si niveau xam te ne autorité dañ ma war a jàppale, parce que Guédiawaye amul ku ma fi gën a nekk ndaanaan.
Ok, dëgg la de moom.
Ok, waaw, sama combat bu maag moom mooy li ma wax gars yi rek.
Mais waxal rek yaa avance.
Yàgg nañ maa taalal micro, Bébé Gouy Gui Tony, Bébé Gouy Gui Tony, ma ne leen bis bu yombee dina yomb, bis bu jotee dina yomb, bis bu jotee dina yomb.
Yaa daan daw avance. Ok.
Ba xam am na site bu ma taalal micro, ma ne leen du ma bëreeg Bébé Gouy Gui wala déggoo lu ma la wax xanaa, déglu moom ma wax.
Ki daan daw? Ku doon daw?
Dama ne
Ah.
combat bi su jotee dina yomb, comme jot na, jot na.
Ok, mu soog a jël. Ok.
Ok, combat bi nag musul yàqoo ci man. Promoteur musuma woo ne ma sa combat yaak Tony Junior, ma ne ko bugguma ko wala bëriwuma ak moom, musul am ci ñoom. Xaw ma moom ménager ñi may woo ba xam liñ koy dellool, loolu lañ may wax, xaw ma nu mu demee noonu. Mais moom saa buñ fi ñëwee première fois dañ ma ne mbokk mi nee nañ xamuñu la, tojoo fenn. Ma ne leen li ma leen tontu laa leen wax, bu dee lutte simple ba lutte simple ngeen di dem ànd ak Tony, wala bu Tony di bëri bay bëri nga bëgg a xam Bébé Gouy doo leen ko xam.
Ok.
Ñun lamboo jinne bu amee samay mbokk dañuy dem stade, man damay dem stade pour en cas suba lamb mun na ma boole ak ñoom.
Ok.
Mais bu dee Tony ba Tony kese ngay seetaani mun a xam Bébé Gouy Gui, doo leen mus ak bëre Bébé Gouy Gui.
Oh waaw.
Musuma delloo avance Tony, waxat du avance beneen bër, waxatuma la moom.
Ñaata combat nga def?
Waaw, man maa ngi am 7 combats, 7 victoires.
Sept victoire. Ci sept sept. Ah, huit. Yow benn nga ko ëppale. Ah ah ah
Waaw, bul wàññi saa
Kii 3 combats la bëre Dakar fii,
ah,
déedéet
doo la ñu bàyyi.
dajee boole yim de àll ba.
Kii Thiès la bëri ci àll bi, duñu sonal, ñu la koy tànnal adversaire, doo ñu bàyyi.
demal Fall. Kii dina am ngeen defe, amul defe te moom am na defe.
Ah
R5 da ko daan, ñëpp gis nañ ko.
ah, am na defet.
Waaye R5 bu jàmm gën da ko daan jël bu leer nañ.
Loolu fan la woon?
Combat bàyyi ñëpp yor nañ ko, dafa daanu.
Daa préparé de ay lu fi.
Moo mais nag maanaam comme li may wax rek, musul daanu, musul daanu. Le jour si incha allah mu neex ko mu naqari ko, dama koy duma, dama koy daan incha allah.
Ah, ay waay Samba.
Pour defloo ma ko dara, na ñëw ak jàmm ju baree baree bare nag incha allah, di la ko ñaanal nag mbër.
Ah ah,
Mais le jour si wallaay am nga làmba, billaay wallaay.
duma ci demaat.
Arbitre c'est le maître terrain.
Ah,
Man R5 su ma daanee moom combat bu mujj lan lañ ko def moom mi.
kon moom mi.
Ay wax yooyu sax, ay wax di tontu ngay delloo, wax dëgg fa xamuñ ko Bébé Gouy Gui.
Ah, mais di nga wax nag, dégg li nga wax.
Kii li ma koy wax, li ma ko mën a wax moom yebu ma.
Yebu la.
Waaw,
Daa foo leen jaar.
Tony Junior yebu ma, ñi ko yebal si man ñoo ma yeb te xamuñu ma.
Daa foo leen jaar. Ah, ay Fallou Ndiaye, loo defati?
Lu leer laa leen wax, balaa ngeen comprendre kii dinaa ko daan ba mu ñibbi, ñu xam ne du man ak moom ci kàttum yàlla suñu borom.
Ah,
Kii lu ma koy teg, li ma teg yeneen bëri lu ko raw laa koy teg bu si yàlla àndee. Lu leer laa leen wax, kii maa ko mun, maa ko ëpp doole,
Foo ko teg? Doole wala bëre wala lan?
maa ko dàq bëre 100 000 yoon.
Ki de mbapat de.
Man damaa compétir, régoolu ma la wax. Bu demee lutte simple maa ngi compétir, wër écrit yëpp di ci contact.
Makat dëgg la.
Man aw ma lu ma ragal. Bu dee compétition kese dafa dee sama yaram. Li may ñaan waa Géejawaay, mobilisation na ñëpp ñëw ànd ak seen rak seen doom.
Acca, xaaral mu tontu ci foofu.
Xam nga mu ngi wax naa sama dernier combat, man sama dernier combat yee ñeen ñëpp ñoo fa newoon, presse bi ñoo fa newoon, waa man ak Jackson.
Yaa Jackson Junior, Jackson de
Am Amaana la fa am, ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko, dem na dugal recours CNG tamit wala dewaat suñu victoire. Bu fekkoon dafa am erreur, amaana dinañ ko jox wala ñu xajamal. Mais ñun ay der lañ, duñ bàyyi ay surtout Abdourahmane Ndiaye fan. Xam nga loolu waxam la rek, dafa kii rek di baax gars yi sit di muy wax. Mais kii ko gis xam ne fit ba dem na bu yàgg. Xamul lu muy wax, kii di tapet mu ngi ruux nga naa la. Fit ba dem na bu yàgg. Dama la ni Fatma, ñun ñoo fi ne rek, mais gars yi xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gars yi xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Mais Bébé Gouy Gui mi, wallaahi la sim laa la wax, barki Mouhamed, du ma ko tëdd sax di xalaat.
Doo ko tëdd xalaat.
Kii lii day combat du làmb waaye.
Man de du ma si débat. Bu dee recours boobu mu def. R5 def na recours.
R5.
R5 def na recours.
Kon yéen ñaar da ngeen a ex aequo ci recours.
Mais man amul fooy bu ñu ma yónnee.
Mais ex aequo la rek.
Mais li fi mun a am moom, ak li làmb ji li fi nekk tey ak li jëm kanam, dama koy ñaanal jàmm, di ñaanal amateur yëpp jàmm.
Mais nee na yow sa fit dafa dem bu yàgg nag, Bébé Gouy Gui bul ki.
Man musuma am fit ci làmb, mais mbër du ma daan genre booy yi.
Mais moom déggalu ma.
Déggoo lu ma la wax.
Nee na arbitre sifflé la fi bàyyi.
Déggoo lu ma la wax. Tapet du dee. Tapet du dee fenn.
Ok.
Lu leer. Boo fippoo moom koo jekku da nga koy defar dem sa yoon. Kii lii moo ko fi bàyyi, arbitre bu wàccee loxo ma defar ko ñu dem.
Moom tamit nee na arbitre bi sifflé.
Dama la ne sama gaale fa ngay reeree.
Fa laay reeree ma.
Waaw.
Ak ceer ak ñoom maka.
Dama la ne dama koy daan ngeen ñëw gaale.
Ok.
Te ma du ma dem VAR.
Doo dem?
Yàlla xam ne du ma dem VAR.
Nee du dem
Kii bu mu jàppee làmb, nax na boppam. Làmb du noonu.
Lan la jàppee làmb?
Moom xam na bu baax li ma ko wax.
Ah, lan la jàppee làmb?
Loolu man ak moom la. Fi mu teg làmb ji, fi mu teg làmb ji, loolu du làmb.
Mais ñaar da ngeen a Fan la ko teg?
Man ak moom la.
Yéen ñaar da ngeen a xamante.
Yow kay la ñuy wax fi nga teg làmb, yaa fi ñëw ñu woo ñu pour présentation rek nga indi say béjjën ak say biteel. Mais dama la ni lii daanu ma.
Day làmb nag, day làmb Day làmb.
Nee lii daanu ma. Su ma bëggee daan dëgg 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 day entraînement. Fan yi dégg naa mu ngi woon sama Mu ngi woon sama écurie jàmm gën de Mbuur.
Soo booy bi?
Foofu sama gox la. Foo teg tànk ñu xam wax nan ma ni yaa ngi fay teg tànk. Jour tel cinq deux ñetti fan nga fa contact daw. Cinq combat, cinq combat nga fa contact daw benn fan. Foo teg tànk xam naa ko. Kon dama lay wax nga def ndànk Bébé Gouy Gui, maa la man, maa la ëpp doole. Chaque jour samay nit ñu ngi lay tiim. Combat bi amoo ci dara, je tax je cogne et je gagne. Maa man maay daan incha Allah.
Kuy diriger?
Maay def lépp. Kii lan laa ko sant? Kii bu taxawee dëgg ak man ma dóor ko mu wàcce. Du xeex. Fatma, xam nga man dama ñëw Dakar, mbëri yëpp di ma nax, di ma xeexloo. Ma indi xeex ñu sàcc ma di ma bëgg maa jaay affaire yooyu noonu. Mais lamb ji maa ci jël samay responsabilité bopp.
Mën a xeex de.
Non, dañuy sàcc, booy yi xeexuñ, dañuy daw. Nañ bàyyi bu nu wootee xeex ba pare dem di sàcc nit ñi. Xam nga bu ñuy dugg si biir géew bi dañ lay saaga ay ndey lu ne la lay wax nga ni non, ñii dañuy dëggal seen bopp. Fekk Non, kii barki Alxuraanul Karim musuma seetaan combat am burul yi jàlla nii mook Pokala, barki Cheikh Tidiane.
Mais ñaar da ngeen a xamante xanaa. Dégg.
Waaw, mais loolu noonu.
Mais Bébé Gouy Gui sax di nga nang nag kii di la diriger.
Déggoo lu ma la wax. Bébé Gouy koo xam ñëpp xam nañ. Xam nañ kuy Bébé Gouy Gui.
Waaw, mbër Waaw, jaaxal di.
Ba xam man sama premier combat ma toll mbër dirigé na ma. Bàyyi leen ba arbitre sifflé.
Non kay musuma koo gis.
Da ngeen bàyyi ba arbitre sifflé. Kii taxaw di wax dafa neex, dafa yomb. Mais li ma leen di wax dama ko bàyyi la wax ji te xam naa ndam li benn la doon. Man ak moom.
Mais moom nee na.
Ndam li daal benn lay doon te maa koy andi géejawaay.
Runkum daje nag. Bu Runkum daje.
Di ko lu ma la wax. Kii dama koy ci gàttal. Dama koy daan bëre dóor. Ma daan ko simple.
Ñaari jëli ci benn takkusaan.
Lu leer laa leen wax, man maa leen ko wax de. Dinaa ko daan bëre dóor, ma wàcc simple bi daanaat ko.
Mais confiance bi ngay dégage di ko wax nii te kii ndaanam lan la?
Dëgguwul si moom, bu leen ko jëy, dëgguwul si moom li muy wax. Affaire booy Dakar la ñuy jaay.
Doomu njaago laa. Doomu njaago laa. Doomu njaago laa. Làkkat laa. Man du ma tricher, du ma fen, du ma wax lu ma munul. Njaago ngi may dégg. Di woo taalibe Yeesu Christa yëpp, soppee Mama Mari ñi nga xamante ne suñu yaay yi Mama Mari moo leen tax a génn di doxee gi Popenguine, di joxe Cap de Biche ba Popenguine. Maa ngi woo ñëpp, di woo bépp paroissien, bépp doomu chrétien rek, samay mbokku séeréer yi, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat Kii nay wax lu ko neex.
Njaago de moom du jeex. Moo ma jaaxal de.
Man ni may waxee ak confiance bi nekk si man, yàlla loolu la ma yàlla may.
Waaw, gëm sa bopp.
Mais man ak moom bu ñu simbee koo jëfalante, amul xoolal, amul benn trait laa la wax bu may rawee moom.
Xeexu njaago daal en tout cas du jeex.
En tout cas man li ma lay wax di woowaat bu baax a baax gars yi ñi ñuy ñaanal. Xam nga moom lim yaakaar lay wax rek. Fatma, kii signature la nii muy neexal, mais kii du xeex ak Tony Junior.
Du xeex.
Bébé Gouy Gui du korakoor, nañu waxante dëgg. Kii du samp jaaga.
Non, kii dafa mën a xeex nag.
Bu sampee jaaga ma dóor ko mu daanu. Xeex bi muy xeex yëpp xeexul, gis naa ko xeexul. Bébé gi kii bunta lay wër. Xam combat bi xam na ko, mais na dem entraîner lii.
Lan la yaakaar nga ne?
Dégg naa mu ni xaw ma mbapet bi tamit dafay ñëw. Man maa ngi ci terrain bi bis bu ne. Maa ngi ci terrain bi bis bu ne. Bul ñaan Yàlla sax dajeeg Tony Junior poul fu jegee. Bébé Gouy Gui, man fi ma osé osé woo fa. Yow boo ñëwee làmb da ngay mottali lim. Dégg naa ngeen da ngay mbapet. Boo mbapetee kenn da laa xam, musu àgg quart de finale, musu àgg demi finale. Mottali lim limu CNG rek nga fi nekk 64 yi. Mais Tony Junior, dama la ni ñun dañuy xaar, ñun ñuy guddee si làmb lañ. Dañuy béré ba xaar wàññi ba xaalis ba moom lañ gëm, te chaque jour Yàlla mu ngi ñuy suturaal si loolu. Mais comme que nag lii nga wax ñun jarul wax, parce que doo mbëru mbapet. Premier tour, deuxième tour nga dem jàll na la moom. Loolu taxul amul loolu.
Benn takkusaan si ñaari jël.
Kii dama la ni incha Allah si kattan suñu borom, bu Yàlla mayee li muy mayee si kattan suñu borom, billahi wallahi incha Allah dina ma suturaal may ma ndam.
Ñaata minute nga ko may?
Kii déggalu ma la, dama ko bëgg koos bu fekkee taxaw na.
Kon doo ko jàppal temps.
Dama la ni du ma maanaam tey temps bi ma ko jàppal mooy une minute ma dox si kawam, te bu noree daanu ma ekkitiwaat ko koos ko 10 minutes laa ko yóbbu doo ko daan.
Allahu akbar.
Dama kii du xeex ak Tony. Yéenay wax rek, mais kii amul fi du xeex ak Tony. Du xeex, mais du xeex ak Tony. Wallaahi ñi ko yor du nga xeexloo ak Tony.
Nga yor ko.
Bébé Gouy Gui ak mbëri mi daan lutte simple, ça fait deux. Man ñi ma seetaan mbapat ba arène wane ma fa ñàkk fayda, musuma dem lutte simple toogee deuxième tour. Te man su ma demee poids lourd laay ëpp lu may bëre.
Musu àgg demi final.
Danga koo xam yow.
Musu ko àgg waaye doom bàyyi kii ñaati yoon, ñaati yoon nga koy gis, benn yoon nga koy gis ñu ekkati loxoom ñu lëng ko bu yàgg.
Boo mës a gis.
Waaye ji ma ni defal sa maneen li nga xam.
Lan la xam?
Dama la ne lim xam wax wax.
Lan la xam? Ah booy du wax dafa gis nu mu toll.
Mbëru signature la waaye gis nga nu mu toll. Kii Tony Junior ngay waxal kuy bëri ay 130 kilos, 140 kilos nga mën a ay kii nga xam daa mat 90 kilos.
Xool état bi.
130 kilos, 180 kilos ñoo gën a yomb a bëreel ci làmb. Ñun ay mbër lañ.
Ok.
Ñun ay mbër lañ. Ñun dañooy mbërëntaan. Ñun dañoo bëre fu nekk. Kii dama koy bàyyi wax ju bëri, man maa leen ko wax. Le 15 benn ndam la man ak moom, te maa koy jël, dama koy daan moom ci kattum Yàlla suñu borom.
Yàlla Yàlla ma Yàlla may rek.
Kii ci kattum Yàlla suñu borom, kii dama koy daan, benn ndam la te maa ko moom.
Guy gi, guy gi.
Kii de waaye yow kii tapet la, lu leer laa la wax. Lutte simple boobu muy bëre, dama la ne lutte simple boobu muy bëre di laam-laamee ni yu kenn xamul.
Yow la, ah yow la ne tàppet la.
Bu ñu sonal ñooñu noonu, Yàlla xam na ni kii fu mu bëree laa la wax, jël drapeau mbër yooyu noonu damay tax wax ma la posé, Yàllaa tax may wax de, da nga leen di rangle.
Aha. Pourtant moom jël
Déggoo la, da nga leen di rangle, damay bëre ba ku ma si daan ñàkk naa, mais ñoom ñëpp dama leen di daan, ñoom ñëpp.
ñoom ñoom ñëpp.
Koo si daan limal ma si kenn. Limal ma si kenn mbëri simple yooyu nga boo waxee mu ni damaa niin ak ordinateur, ñun ñuy taan ñu raw ordinateur mu naa ay niin.
Non, da koy denc.
Yow booy mbëru simple yi ki gën a ne poussin yi xam nga 66 kilos yi ñoo la man.
Ah.
66 kilos yi waxuma la raw gàddu yeeg kii ñoo la man yow Bébé Gouy Gui.
Mais gis nga yow, gis nga kii nag, gis nga.
Fatma dama la ni barki démb dafa dem sama dëkk écurie Diamaguène de Mbour, xam na li ma koy wax bu baax, 5 combats la fa bëre, mboot ñaar ñi ñu daan koy des.
Ah.
Mais dama la ni kii barki Alxuraanul Karim amul si combat bi lu dul wax.
Yow yaa ngi koy topp de.
Te bu ko leeree ni ñun Tony amul lu ñuy tricher si àdduna wala lu ñuy ragal.
Looy wax ni su bëre
Dama lañ su bëree ma daan ko te maa ko ëpp mbooloo, maa ko dàq mobiliser.
su xeexee.
Dama koy woo nag na nga fexe ba da nga mobiliser.
Waaw, ci côté mobilisation
Parce que promoteur bi gor la, dañoo dafa jël xaalisam bu bari def ko si ñun. Te Yàlla mu ngi ñuy suturaal suñu diggante ak moom. Depuis bi ñu dalee tëgg ba tey musuma delloo benn ticket, mu ngi nii. Bu fekkee mos naa kaa delloo ticket na wax. Kon tamit di woowaat suñu monsieur le maire Maguette Mbaye mu ñëw jàpp si bu baax a baax baax, parce que démb nee na ma dinaa la fayal 10 car en attendant. Kon tamit xam nga di ko woo tamit mu jàppaat si bee yi, gars yi nga xam ne autorités yi ñi nga xam ñu ngi foofu buuru Mbengue ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di nuyu maam Thierno borom Malika, xam nga fi ma ne moom sama waay la, tey ji moo jël otaam sol gasoil jox ma ni ma demal barki Mohamed. Te xam nga sama fansa la, nit ku baax la, Thierno bu Tony Senior. Di ko ñaanal jàmm nag, di ko wax lépp lu man ren Yàlla na ko man déwén, parce que mu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Di woo waa Kër Mbir bu baax a baax, waa Kër Mbir maa ngi leen di woo, waa Tal bu Weex, waa Kimaay, waa Ngiic, waa Kër la Jóob, xam nga waa Morola, waa Dagga, waa Daaru Alpha, xam nga xëy Dagga ba Pambal, Babacar Tine sama waa ji maa ngi koy ziare bu baax borom Pambal, di ko woo ci combat bu baax mu jàpp fi mu daa jàpp. Waaw Bébé Gouy Gui la ñu am incha Allah le jour si ñu jàpp ko daan ko incha Allah. Li ñu war a def nag ñun ñu ngi si, rawatina waa Sëgal, waa Noto Guy Jama, xam nga di woowaat waa Kër Malal, xam nga waa Bërëb, xam nga zone boobu yëpp xam naa Fatma, xam nga yow fa nga dëkk, mais nag mooy loolu di leen woo bu baax, rawatina waa Ngajaga, waa Kéeri, jël ak Pël, jël ak Olof, xam nga waa Ndaam bi jëm, xam nga Toor, xam nga Jandeer, xam nga di woo ñëpp ba Sanca ba Bayax ba Daara, xam nga waa Kayaar, di leen woo bu baax a baax a baax, rawatina Jamteeri ak Libidoor, sama ñaari champion yooyu ñoom ñooy samay lépp, xam nga di leen woo ñu jàpp si.
waa caaya ñooña yaa guy gi ak ñeneen.
Aliou Mbaye Nder tamit di ko woo gars yi ñu ñëw jàpp si bu baax, parce que lamb bi waxkat lañ am quoi, booy bi day wax wax rek lay def, te bëgguma le jour si mu toog plateau.
Mais tey nag yaa wax de, tey booy bi waxul de.
Na sant, non na sant, na sant avant tout, na sant avant tout.
Tey nag yaa wax.
Wala émission yi des na, signature daa des fàllu wala non, bu fekkee signature yi desul na sant ñi koy jàppale.
Non. Mais kii lan la ñemee? Nee na une minute la la may bokk li wax.
Mbër, mbër, am nga combat.
Bu rëy. Maa la gën a fonk. Xam naa ne am naa combat bu rëy rëy rëy.
Mbër, mbër, am nga combat.
Dama la ne guy gi boo xeexee daanu, boo bëree daanu. Combat ak yeneen yooyu yëpp amul solo. Man li ma liggéey laa gëm.
Mais tey tuun daañu di wax de.
Yàllay maye. Yàlla na ma yàlla may ndam.
Yàlla ma Yàlla may ndam. Man ngi mi xam ne yàlla laa yaakaar ak waa kër Mouhamed di leen ñaan bu baax, rawatina suñu wasila.
Ci côté mobilisation Nag ah.
Suñu wasila Tidiane. Suñu wasila waa Murit yi ñëpp di woo ñëpp. Képp koo xam te ne yaa ngi wax askadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay woo si combat bi, yàlla may ñu ndam incha allah.
Woote nga ba pare. Woote nga pare, baal ki ngay ruube. Mais tey da ngaa sedd de, lu xew wala kii lim la indil moo tàng?
Lak Diop bu Géejawaay, Lak Diop, Lak Diop bu boobee maa ngi koy woo si combat bu baax. Pape Gallo, Pape Gallo, dama maa lay woo si combat bi. Ay billets laa soxla, les amis de Pape Gallo, bàyyiwuma kenn. Suma père, suma lépp, Alpha Ba, ñu koy wax Baboy. Loo bëgg Géejawaay, yàlla na la yàlla may jàmm. Loo bëgg Géejawaay, yàlla na la ko yàlla may. Alpha Ba, man la sa fils, man la sa doom. Dama la ne amul benn mbër bu
Rek moo Pokola rek nga naan mel na Pokola rek ngay.
Waaw, mootul kii nga yor. Eh yow, kii daan ay mbër.
Waaye mel na Pokola la.
Wallaahi kii dafa daan ay mbër.
R5 Dakar daan.
Kan?
R5 Dakar daan.
Waaw, lan moo tax nga naan lii du
Waaye combat bi naka ñi bu ko seetaanee xam nga ne dañ laa daan. Man kay yow xam nga loolu.
Mais lan moo tax nga ne lii du combat yi ñaar?
Lamba la, bu dul woon combat xamaa na waxin na rek. Mais bu dul woon combat du ñu boole ah.
Kon noonu la,
Parce que combat bi depuis 300 ñu koy def te yàlla taxawal ko si ñaari fan, xam nga ñetti fan. Kon tamit lu jot la quoi. Waaw, dañ koy sant bu baax. Mais yow Fatma, bàyyi ma. Tuuti ngay waxal de.
Kii xamu la.
Doomu kër bi, doomu dëkk bi ngay waxal.
Kii tàppel la. Kii tàppel la. Xam nga lan moom lan am na loo xam ne ñaanalu ma ko ko. Mais damay ragal supporter mi duñ jaar sax gàllem di ko félicité.
Ndax la?
Ndax ragal la kii bu jour ba na taxaw dëgër boppam, li ma leen wax du ko def.
En tout cas Fatma mosoo gis En tout cas Fatma
Après ngay comprendre.
Waxtaanu suuf la.
mosoo gis ku duma Tony Junior.
Tàggoo wuy ma Muñ leen ko nag, tàggatoo ngeen ba pare rek, xaaral ñu jox Njaay nag, muñ leen ko. Acca gars yi, gannaaw ba ñaari mbër yi, wax dëgg yàlla ñaari mbër yi doyalaguñu ndax ñu ngi koy waxtaanee ci suuf, waaye nag nañ jox ki nga xamante ni moom moo waroon baboor gi, muy Fallou Ndiaye le numéro 1 mi nga xamante ni moom lu baax li rek, kon niñ koy waxee rek, wax dëgg yàlla du dem ci marché bi di jël fuusaa, ndax ñaari combat yi dafa nekk combat boo xamante ni àdduna ñoo ko bëggoon. Li makkan bi wax neen seet nañ ko fu ne, mais nag comme que moom dafa day xool lu baax te xale yi nga xamante ni instant bi gars yi dañ leen di réclamer, ñoom la jël. Combat bi moom rien à dire, moo dàq sax grand combat yi. Man bii moom mooy sama combat ndax ñoom ñaar duñ ay ragal, macha allah, ay bërekat lañ. Dañuy jox Fallou Ndiaye mu wax nag combat bi, gars yi ñi ngi naan ci fan la yàqoo, waaye xam naa du ci tontu. Ndiaye, am ngay
Waa Fatma, ñu ngi lay fay bu baax, di la sant, di nuyu Tony Junior, di nuyu Bébé Guy gi, di nuyu Al Maktoum bi nga xam te ni xaytu Tony Junior la, frère am la, ñu bokk lépp. Di nuyu tamit suñu grand Alain. Ñi ma lay nuyu nag ñu diaspora bi ñoo yor ñaari mbëri. Alain moo yor ki nga xam ne mooy Bébé Guy gi, Al Maktoum yor ki nga xam ne mooy Tony Junior, ñuy suñu ay frère. Dañuy njëkk a nuyu leen ba pare ndax yaakaar naa bu combat bi taxawee ñoom ñaar bay nañ ci waar bu am solo, ndax côté Bébé Guy gi Alain ñu ngi ci doon wax ak moom, côté Tony Junior ñu ci wax ak Al Maktoum. Vraiment ñu facilité ñu ko bu baax nag, yombalal ñu ko bu baax ba combat mën a am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu doon toll ñoom combat bi du am. Di sant ñaari mbër yi, gis nañ seen taxawaay. Di sant tamit Pape Abdou Fall bi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi, di ci liggéey liggéey bu am solo. Di wax ne daal Fatma, actuellement moom fi ñu toll ci làmb, wax ji jëwatul muy bari, nañuy jëf rek. Yaakaar naa barki démb gis nañ Ada Fass Sarko ñu def face à face 2STV. Démb gisaat nga jeex jàmm ak Bébé Bismi ñëw fii. Tey gis nga Tony Junior Bébé Guy gi. Lundi di nga gis leneen incha allahu rabbi, mardi di nga gis leneen, noonu la ñuy def incha allahu rabbi ba jour ba.
Mais
En tout cas daal lépp lu ñëw da ngeen naan moo dàq. Xam nga bi ñu indee jeex jàmm da ngeen ne moo dàq, tey ngeen Tony Junior Bébé Guy gi moo dàq. Incha allah ñu ngi ci loo xam ne dañ ko présenté waat fii lundi, bu lundi da ngeen naan loolu moo dàq rek. Noonu la ñuy def ba 10 combats yëpp mat ci kàttanu yàlla.
Combat bi am nañu ko bëggoon. Makan li mu wax nee na séntu nañ leen fu nekk, mais taxaw ni mu taxawee nii yomb na quoi, ndax ñaari bëri gis nañ dafa mel ni règlement de compte dafa am seen diggante.
Waaw non, combat bi comme ni ñu ko waxee ñoom ñaar ñëpp rek dafa ñor. Yaakaar naa bi ñu ko doon démarché suñ borom moo dogal doon mu war a am ci moment yooyu. Xam nga tey jaam day bëgg, suñ borom mooy dogal. Bëggoon nañ ko, yàlla dogalu ko woon, ndax déjà le deux bi passé, le deux suñ premier mooy bi jeex jàmm doon bëri ak Ibou Afia, ñoom ñoo war a bëri grand combat bi, mais suñ boobu moo ko dogal doon. Yàlla suñ boobu mu ngi koy dogal tey nag. Bi mu ko dogalee daa yomb trop, benn fan lañ ko négocier ak Bébé Guy gi, négocier ko Tony mu taxaw ci benn jour, ñu jox leen avance ci benn jour. Moo lay won ne mu ngi doog a jot. Lu jotut nag du yomb, comme dafa jotoon rek moo tax mu dafa jot moo tax mu yomb. En tout cas daal ñu ngi jox ñi ñi rendez-vous le 15 incha allahu rabbi janvier. Le 15 janvier arène nationale daal xam naa dina neex te dina yëngu, ndax amateurs yi seen xol na seet te dinañ kontaan. Te ñun toujours li ñuy wax rek, nañu fexe satisfait amateurs yi, fexe amateurs yi di bég. Loolu mooy suñu objectif, loolu mooy suñu gëm-gëm. Ndax combat yi dëgg xam nañ ko, xam nañ qualité mbër yi, xam nañ lan la ñuy bëree. C'est-à-dire buñ bëree mu neex, buñ tuusee mu neex, luñ def mu neex, buñ ñëwee jaayu ci làmb ji sax mu neex. Te incha allah le 8 dina la kii bu neex yàlla, le 15 Di ngeen gis ne da neex. Waaw, non, le 8 bu ñu jógee le 15, ah, dañuy ñëw le 15. Waaw, le 15 c'est la même chose, le 8 c'est la même chose, le 5 comme Ibrahima Diop suñu frère moom it, le 5 muy Ama Baldé ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, c'est la même chose. Le 8 janvier ñu indi Thiatou Yoff Bulldozer, indi nga xam ne Aada Boy Bawol ak ki nga xam te ne ni mooy Arobas, ak yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ci biir yoo xam ne presque nii la mel. En tout cas daal, incha Allah ñu ngi ci liggéey bi. Wax ji jëwul muy bari Fatma, ndax wax ji amul solo, liggéey bi moo am solo. Te en tout cas dañ liggéey ba Sénégal yi xam ne ñu ngi liggéey ci làmb, ba amateur yi bëgg kontaan, diaspora bi tamit kontaan, ndax combat yëpp PPV bi lay nekk. Kon yaakaar naa dinañ fexe ba incha Allah diaspora bi seen xol seet ci bu baax a baax.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre. Kon ni ñu koy waxee rek, nee naa leen dañu jël arène nationale déggati ko teg ko fii. Kon ku yaboo reporter bu yaboo rek, chaque jour lundi ba dimanche ngay jaabante fii ndànk si Ndiaye Production, ndax nee naa dina am combinaison yoo xamante ne duñu woo kenn nag, mais ku romb rek gis nag, bu yeboo nga ñëw toog def ko ni ko gars yi doon defee. Ah, di leen béggee yéen ñëpp, suñu confrères yi Makan ak ki nga xamante ne moom mooy Thier ju nekk 5000, kon ni ko gars yi di waxee, ak ki nga xamante ne mooy sama cadreur bi nga xamante ne ba mu ñëwee ba tey daa yokk, ak suñu cadreur yëpp, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Ñaari mbëri nag ñu jug nag, gars yi jël leen photo nag, wax dëgg Yàlla.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.